Du Sénégal nekk détenteur de drapeau chef de l'État. Tey ma gis nga dominé ko ci xeex ba pare daan ko jël bu rëy.
Waaw.
Kañ nga jàng xeex, Tony?
Babacar, ñun lépp lañ man. Tony nouvelle bépp la. Tony bu ñëwee.
Waaw.
Tony ñëw noonu, nouvelle bépp la.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp lañ man.
Dëgg la.
Parce que lépp suñu mbër dañ ko am mooy fit.
Waaw.
Duñ ragal mukk.
Waaw.
Barke Alxuraan ko ndax xam nañ li ñuy def, xam nañ li. Mais Babacar, suñ monsieur le maire dafa sonn si combat bi.
Ndeysaan.
Maguette Mbaye.
Maguette.
Xool xoolal salle bi ni bi Babacar, jëlal ma lii.
Ah oui.
Jëlal ma lii ba pare.
Mbooloo maa ngi noonu.
Dama la waxoon ma leen muuru combat bi combat parce que dama xam ne attaquant la, day daw, day pressé. Te li muy ut si man dama arrangé.
Xale bu am fit nga daan, bu mën a bëri.
Gaynde moo ko daan, du arrière. Gaynde la te ndaanaan la. Waaw, dara dañoo xeex. Il deux ma dugg si carte bi jaxase ka. Après ma xam ne kaawu na rek ma fel ko.
Nga daw en kawate.
Dafa kaawu te waaw, damaa gis xam ne mu ngi miir, gisatu fu mu nekk ma fel ko.
Ok.
Waaw, bii mooy neuvième combat, neuf victoire.
Fan nga jëm?
Waaw, xanaa si man ku ma làmb booleel bëgg naa.
Ku la lamb booleel.
Xam ngeen samay morom.
Tey boo ne ku la lamb booleel, sa xel ci kan la nekk?
Man xam nga tey boo limee doo bëri.
De te deer.
Loolu mooy problème.
Yow Waxal.
dama am sama naqari. Sama combat Bébé Gouy Gui su taxawee spécial la ma promoteur bi waxoon.
Waaw.
Barke Alxuraan, xool mi mbooloo.
Waaw.
Ñu dem ba si biir ba combat bi taxaw.
Waaw.
Ba dem ba si jour signature bi.
Waaw.
Ma woo ko, ma nga ni ah sa waay, man damaa bëgg maa ñëw.
Waaw.
Ma ne yéenay bëre grand yéenay fay présenté comme grand combat.
Waaw.
Ñëw leen, boo ñëw signature bi du neex.
Waaw.
Ma ñëw ba asi fekk fa ñaari siège yu toog, kenn toogu ko. Ma leen di waa lii mooy lan? Ñu ma ne Jeex Jàmm mooy bëre grand combat. Loolu moo tax keroog spécial.
Mooy bëre Spécial, waaw.
Loolu moo tax keroog signature bi ma leen lii bokk sama contrat te promoteur bi waxuma ko, du ma signature kon. Waaw, pour Sénégalais yi xam ni Tony ñàkkul yar, ñàkkul discipline, mais barki Alxuraan koy nañ koy teg si yoon. Ñun ay sunu falang leen, dañoo seetaan mu ay sunu falang leen.
Doo wax fi nga jëm.
Mourane après incha Allah naa wax fu ñu jëm, naa waxtaan ak staff bi parce que du ma tudd benn.
Waaye grand combat bi bëgg nañ.